Bëggee wallahi woowu ma ko ne ko damay laal ci Aziz Dabala, mais man maa dogu, ma ni man kaawu Aziz Dabala fii ba dëgg bi di feeñ, lépp lu ma mën a def pour gars yi yëngalaat affaire bi te du ma dépassé, du ma tuumaal nit, du ma ci wax wax ju ñaaw, dama koy def. Waaw, Sénégal, képp kuy nit, affaire Aziz Dabala bi da nga war a taxaw gar sa bakkan pour ñu leeral ko, parce que xam lu tax ñi def dañu war a feeñ. Léegi ki nga xam ni mooy Modou Lo, moom mi nga xam ni moo taxawoon ni moom moo rey Aziz, moom la ñu entendre ci kaso bi, mu ñëw ni moom moo tudd Tarba Mbaye, tudd Nabou Leye. Mu ni dan ni ko na porté wu volontaire, mu ni moom moo rey pour 2 millions de francs CFA. Si ñu gis maanaam degré nit ku waaye di léegi yow 2 millions de francs CFA, bu dee li mu wax moo am, 2 millions de francs CFA nan la la mën a jaralee nga tiim sa moroomu doomu aadama, rey ka reyin bu ñaaw, jamate ko, def ko acte de barbare ba reyaale koo xam ni moom yoonam nekk ko ci, xamu leen, xamaanu leen, pour 2 millions de francs CFA. Après mu ni ñaata lañ ko ci jox? 500 000 kese lañ ko ci jox. Moo tax moom dafa sonn, mu tourné ni waaw, léegi dafay wax dëgg bi. Ñii nee nañ day déliré, xawmuma. Ñii nee nañ dafa bëgg taqal Tarba Mbaye, xamuma. Ñii nee nañu Nabou Leye def na, xamuma. Ñii nee nañu Nabou Leye deful, xawma. Léegi nañ jàngat kaaw Nabou Leye. Nabou Leye, Aziz Dabala dafa dee, mu ni moom toog na 2 jours déggul Aziz Dabala. Dañuy dégg day jàngat kaaw Nabou Leye. Ñu ni Nabou Leye mu ni moom toog na 2 jours gisul Aziz Dabala. Et dernière vidéo Aziz Dabala, dañoo gis Nabou Leye mu nekk ci kër Aziz Dabala, moom Waly, Aziz Dabala. Ki doon filmer nee nañu Ndey Yirim la, Ndey Yirim lëmbalkat, fecckatu Aziz, fecckatu Tarba Mbaye, n'est-ce pas? Bu dee li may wax amul, ne leen ma amul. Ñu ne Ndey Yirim moo jël vidéo boobu noonu. Merci Lady Fa. Ndey Yirim moo jël vidéo boobu noonu, mais Ndey Yirim nee na moom jour boobu après fa la leen bàyyi mu dem. Mais vidéo Nabou Leye bi, Nabou Leye mi ngi tëdd ci canapé Aziz Dabala, ci saalu Aziz Dabala. Bintalaay, maa ngi lay siyaare sama système. Mais xool leen kanamu Nabou Leye bi. Vidéo bi dama koy dem seetiwaat, ñu seetaanaat ko, ngeen wax ma yéen, selon vous, Nabou Leye moom lan la doon xalaat. Damay dem seetiwaat vidéo bi, ñu xoolaat. Aziz Dabala mi ngi toog, Waly mi ngi toog ci wetam, Nabou Leye ngi tëdd, ñi ngi leen di vidéo. Nabou Leye bougé wul, deful réaction, plafond bi kese la fixé, seere kanam gi. Bu dee mën nga jàng nit nag, da nga xam ni kii kontaanul. Li waral kontaanul nag, xaw ma, Yàlla moo xam ak moom. Nabou Leye, man lu may wax day leer de. Xam nga maa ngi ci Europe bi, mënoon naa di xotteeku, di saaga, di wax lu ma leer, mais man bugguma tooñ doomu aadama, parce que sama yaay daf may seetaan, samay mbokk dañ may seetaan. Bugguma wax lu wóorul, déedéet. Dama leen koy wax fii nii, sama panel, ñi fiy ñëw ñëpp xam nañ ko, jàngat lañ fiy def, ñun dañuy analyser, duñ tooñ kenn, na leer. Te du ma nangu kenn di fi yéeg nag di fi pointer du doigt kenn. Man kese mën naa wax sama live, sama une heure de temps ba mu jeex, ma jaar nii dem def ji samay occupation. Ku fi yéeg wax nit lenn, dama lay wàcce. Kenn du fi tooñ fii. Léegi may leen ma ma xool vidéo bi la gaa wax. Vidéo bi lan ni Ndey Yirim moo doon filmer, Aziz a ngi toog ak Waly Boubacar Gano. Bii mooy dernière vidéo Aziz Dabala këram. Voilà, Léegi ñu ñëwaat ci beneen vidéo bi. Ñëwaat ci dernière vidéo bi, après ñu ñëwaat bi Nabou di wax Aziz deena deena. Léegi gars yi, léegi seetaan nañu ñaari vidéo yëpp. Léegi nag dañuy analyser comme des personnes normaux. Modou Ba di mag xawma di rakk ci Aziz dafa ni moom dafa toog, Nabou Leye woo ko, woo rakk ji, mooy rakk Aziz bu jigéen bi, xaw ma lu mu tudd, woo ko, mu ni ko Aziz maa ngi koy woo depuis xaw ma ñaata fan dégguma ko. Waa këram ni ko ah ñun de gisuñu Aziz. Te li gën a garaaw, est-ce que xam ngeen ni Modou Ba ci boppam, waa Aïda merci beaucoup, Modou Ba ci boppam, est-ce que xam ngeen ni xamul woon kër Aziz bu bees bi? Donc gars yi mën nañu jàngee ni gis nga Aziz Dabala, il était entouré par des caïmans. Aziz Dabala entourage am baaxul woon. Vidéo bi naa ko tegaat. Aziz Dabala entourage am man pour man baaxul woon. Man mën naa yor sama caabi kër, sama caabi kër xarit, parce que Aziz même waa këram seede nañu que ni Nabou Leye rek moo yoroon doublure clem. Caabi bi Aziz yoroon, caabi boobu la Nabou Leye yoroon. Lépp lu ma fi wax bu amul rek neen ma amul. Muy un de deux, sa xarit boo toogee 2 jours gisoo ko, sa xarit koo xam ni yow nga ni sa papa la, sa xarit la, sa nit la, moo tax ngay jouer ay série, moo tax Sénégal xam la. Si ni ngi dégg nga toog 2 jours déggoo ko, patiné woo, demoo këram te yoru nga yor caabi këram. Man sama xarit su ma toogee 2 jours, waxuma la sax 2 jours, benn fan su ma toogee di koy woo jotuma, am naa caabi këram, damay jubali ba këram, ma tijji, ma xool ndax day nelaw wala dafa am lu ko dal wala dafa dee dee bu naturel. Nit ku normal noonu ngay def. Léegi yow nga woo waa kër Aziz, nga ni leen Aziz dégguma ko, ça fait 2 jours, ñëw leen wala damay dajji kër gi. Mais yow loo yoree caabi di dajji kër? Yor nga caabi, yow looy dajji kër? Ba pare yow bi ngay ñëw ci lieu bi, waxuma de Modou Ba moo wax te dinaa ko teg léegi léegi vidéo yi. Te yow bi ngay ñëw ci kër gi, yow en tant que koo xam ne yow yaay doomu ndeyu Kol Crazy Aziz Dabala, ñépp moom lañ la xamee. Bañ naka ba papa nga koy wax mu naan Nabou Leye sama doom la, nga yor caabi këram. Léegi yow nooy ñëwee ci lieu bi, ci lieu de crime bi, yow au lieu nga indi sa caabi nga tijji bunt bi, mais defoo ko, da nga indaale yow sa serrurier, woo waa kër ni leen bu ngeen ñëwul damay dajji ndey bunt bi. Lii nga leen wax, kii moo ko wax de, waxuma ko samay wax de, lii damay dajji bunt bi. Ba tey gars yi ne ok d'accord, y a pas de souci, amul problème. Ñu gis la bi police ñëwee, Modou Ba mu ni yow yaa ni ko duggal. Modou Ba nee na yow yaa ni ko duggal.
Nga xool ci néeg bi. Mu daal di xool, mu daal di xool ci néeg bi, defe naa gisul dara. Nga ne ko tàllalal ne xoolal ci salle de bain bi. Mu xool ci salle de bain bi, nee na mu gis Waly Gano mu tëdd, ñu jam ko ba butit bi génn, mu tëdd. Nee na moom sax moom xel bi dem, mu wàcc, mu ni oh, Aziz rey na nit, dem na. Aziz rey na nit, kii da doon xeex ak Aziz, Aziz rey na ko. Modou Ba nee na Nabou Leye moo ni ko kon de kooku Waly la nii normal. Genre xam nga nit des fois mën nga simb sax simb, wuy sama ndey, ay waa ji la rey nañ ko waay, ay waay rey nañ doomu jaambur bi, ay waay ana Aziz waay. Non, normal, dugal fii mu dugg, oui, ah non, kooku de Waly la, xale bi la, ah non kii d'accord, ok d'accord, waa mais nice, normal. Modou Ba nee na moom mu génn dof dem yoonam, ñu wàccee leen ci suuf, moom mu romb la dem, nee na ci terrain bi toog nii, gars yi fekk ko fa di ko defal. Yow ñu gis la nga band sa loxo. Ba tey waxuma, tuumaaluma kenn, bu ma kenn dugal, bu ma kenn dugal, tuumaaluma mbindeef, damay retracer les faits. Maanaam dañuy xool bu doon yow, yow la, yow nit ku normal, nooy dunde ak nooy doxale. Ñu gis la yow nga taxaw nga band sa loxo, ñu gis la nga naan nii rek di jaabante, naan nii di jaabante, te boobu découvrir nañu néew Aziz. Waa lii yow bi day waxante dëgg quoi, yow sa xarit, sa xarit, sa xarit, benn bakkan koo xam ne yéen a màggandoo, mu yar la, yéen a defandoo aar, moo tax nga def aar, moo tax sénégalais yi xam la. Moom sax da doon sacrifier boppam di dem ci gaay na leen jël leen Nabou Leye, dafa am talent, yóbbu la ngay tourner ay clip. Waaye kooku nga gis ñu rey ka nii, sàng ka, rey ka reyen bu ñaaw, nga mën a attan maîtriser sa bopp, jooyoo, génnewoo rangooñ, defoo dara, benn réaction. Ndeye Gueye bi rakkam deewee keroog, kenn xàmmeetu ko, dañ ko doon jaawale ak Yandé Codou Sène. Ndeye Gueye, barki alxuraani karim, Ndeye Gueye vidéo yaa ngi fi. Rakkam ba mu gaañoo dañ ko doon jaawale ak Yandé Codou Sène parce que dafa sore woon ci moom. Nit ku sore ci yow, bu wàññeekoo ci yow nii rek dee naturel rek, boo dee nit nga rek dafa am loo war a yëg. Waaye nit koo xam ni yow dafa sore ci yow, nga gis ko nii ñu rey ko reyin bu ñaaw, mu leen la kii dem na, mu leen la kii souffrir na, nga àttan taxaw yow, taxaw def nii, band sa loxo bi di dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Bi nit ñi ñëwee, ñoom Ndeye Gueye di jooy, ñoom Ouzin Keita di jooy, journaliste yi fees fa dellu, ñoom Ndeye Yirim, képp ku am xol rek yaa ngi jooy. Yow nga taxaw nga ni bu leen ñu sonal, Aziz dee na, dee na, ñëppay dee. Et après man dee bi ma ko yëgee, maa ngi ko yëg vers 4 heures, 5 heures du matin. Jour boobu nelaw ma, war moon liggéey ci suba si. Barki Seydina Mohamed, bu dee li may wax du dëgg, fii ma toog Yàlla moo fi jógee. Bi ma toogee ma dégg ni Aziz Dabala rey nan ko, compte Nabou Leye laa njëkk jubali ji man pour mën a am confirmation. Man maa def loolu, dem jubali ji compte Nabou Leye, ma gis dara amu fa, ma ne ah, ma xool, ma dem People 221, ma xool. Mais bi ma dajee ci vidéo Aziz dee na, dee na, et après lan mooy problème bi fi ñëppay dee, dama découragé. Ki ma doon waxal dama ne ko hey, femme bi lan la quoi, lan mooy problème bi? Ñii nag ñi ngi naan crime passionnel, ñii ñi ngi naan jalousie, ñii ñi ngi naan waaw da ko tegoon bët, ñii ñi ngi naan waaw dafa bëggoon diriger. Mais dama jàpp ni yow nit, waxuma sax si Nabou Leye, nit bu la teetee defal la lépp, yow boo demee ba xam ne sax kii c'est xam nga lan ngeen xamul ci àdduna mooy gis nga nit du ñëpp mën a diriger, du ñëpp mën a jiite, Am leen di joxaale benn conseil: àdduna du ñëpp mën a jiite de. Barke alxuraani karim, des fois yow sa lumière day nekk ci nga nekk ci gannaaw nit. Jël leen exemple Birame Dieng Sala. Kan moo ko dàq way Sénégal? Waaye mënut a def carrière solo. Birame Dieng Sala, rakku Ami Dieng, rakku Ami Dieng, kenn dàq ko way Sénégal. Bu dee mélodie, bu dee ay woy, kenn dàq ko ko, mais mënut a def carrière solo. Bu génne woon tey fii nii benn son, kenn du ko déglu. Mais bu awoo Youssou Ndour, bu këlëree Youssou Ndour rek, nga xam ne kii vrai ndaanaan la. Lumière am moo ne ci gannaaw Youssou Ndour. Moom topp Youssou Ndour a ko jik ilaa abadan, ci lay am léppam. Bis bu jéemoon jiitu Youssou Ndour woon mu effacé Youssou Ndour, day réduire boppam en néant. Loolu mooy àdduna. Des fois da ngay nangu ki Yàlla def ci yow lumière am. Waaw, gis nga Moussa Diouf ak Pape Diouf. Moussa Diouf mën na boot Pape Diouf di way, yaay Moussa Diouf mënul def carrière solo. Pape Diouf la Yàlla def biddéew bi ci moom, kan moom la nit ñi di déglu, bu wootee mooy fees. Moussa Diouf lenn la am ci Pape Diouf, mooy ñëw awu ko, Pape Diouf fay ko, te ci loolu lay wëree àdduna. Ñoom Yàllaa defoon ko Aziz moo nekkoon seen lumière, mënuñu ci dara. Waaw, bëri na Ousseyn Ndiaye, Youssou Ndour, bëri na. Yàllaa defoon que ni Aziz mooy jiite, mooy indi artistes yi. Yàllaa defoon ko Aziz moo leen di wan num leen nu ngeen di répéter chorégraphie yi, moo ci mën. Loolu Yàllaa ko defoon ci moom. Da ngeen doon ànd rek, ngeen nangu ndogal, ngeen ni ah, wax dëgg Yàlla kat, kii lii la Yàlla def ci moom, yëfam la, nañ ko ko nangul te Yàlla rek tax. Mais ngalawaay du fekkee ne nit dafa nekk ci yoonam, gars yi liggéey sax garaaw, liggéey ka sax mu arrêté, bàyyi fecc, bàyyi lépp. Mais rey dafa ñaaw, te rey bii kenn mënu ci génne jalousie, kenn mënu ci génne jalousie, parce que gisuma lu Aziz Dabala war a mën a def nit ba nit di ko rey ci reyin bu ñaaw bii. Gisuma ko man. Sénégalais nag da ngeen di gis lu ni fàng ba pare, après ngeen nekk di jeex bu nit ñi dee wax, parce que dafa am lu nekk seen biir xol, ngeen commencé fait attention, ay seytaane ngeen, góor lii, góor laa, góor la lee. Dëgg la, mais comme man li ma lay wax rek, ñun suñu panel dañuy jàngat, ñun suñu panel ñun jàngat la ñuy def. Ñu rey ko ba pare, fekk booy boo xam ni yaayam dafa gaañu, papam gaañu. Ah, moo le cas de Waly Gano moo gën a métti. Waly Gano, papam dafa gaañu, yaayam gaañu, mu jóge seen dëkk ñëw pour yor ay rakkam, di débrouiller, nekk tailleur. Mais booy bi lan la en fait, booy bi lan la leen war a mën a def ba ngeen def ko jëf ju ñaaw jooju noonu? Booy Waly Gano, booy bi jullite, foo ko fekk mi ngi reetaan, di conseiller Aziz conseil bu baax. Bi ko Aziz xamee ba léegi, même ñi jege Aziz dañu gis ni que ni Aziz am na changement. Bu ñu reyoon Aziz kase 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 sax garaawul. Non Yalmin, loolu la gars yi di wax, booy bi témoin clé la. Mais man booy bi dañ ne témoin clé la, mais booy bi pourtant ñi bokk ak moom atelier, copain moom Keuz nee na que booy bi xëy si na. Te autopsie yi dafa révélé ni par exemple ñoom seen su ma juumul, seen distance su dee yi 2 heures de temps la. Su fekkee dama juum, ngeen rectifier ma. Qu'on dise la vérité. Eh Mia système, maa ngi lay ziare, yaa ngi ci jàmm. Merci pour le cadeau. Waaw, écart 8 heures. Ah waaw, léegi écart 8 heures. Léegi kon Wally moom fu mu nekkoon au moment où ñoom ñi ngi woon ci Aziz? 8 heures de temps. Ah ok, léegi moom Wally moom fu mu nekkoon au moment où par exemple suñu rayee kii 8 heures, léegi kee par exemple 10 heures lañ koy rey? Non, astafurlah, 18 heures, non, non, pas 18 heures, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 heures. Mais 8 heures de temps, nan la ñoom ñu mën a nekkee ci kër gi? Te man li ma gën a choqué ba gën ma choqué mooy buntu kër Aziz Dabala kenn dajjiwu ko. Aziz Dabala kenn dajjiwul buntu këram, donc du agression, du agression. Pourquoi kenn dajjiwul buntu kër gi? Kan moo ubbil ñi nga xam ne ñooy defkatu ñaawteef yi? Kan moo leen ubbil kër gi? Ba pare kan moo am jotu agressé nit? Parce que nit boo ngeen jàppante, par exemple tey ñëw naa ko ñoom Aziz Dabala, ok, jàppante nañu, xaw nañu xeex, ma jam ko, mais loolu damay génn daw, aw ma jotu muur ko. Te Aziz dañoo fekk ñu muur ko, dañoo fekk ñu muur ko. Kan moo ko muur? Kan moo tëjaat buntu bi? En plus ana téléphone am, lan moo nekk ci téléphone am loo xam ni dañuy jël téléphone am di ko seeyal? Qu'on se dise la vérité. Nit ki kay boo soxlaa ci moom xaalis këram, xam nga ni dafa denc xaalis. Waaw, boo ñëwee même boo ko rayee da ngay dem jël 500 000 wala 600 000 yi fa nekk, nga daw nga dem sa yoon. Loo koy muuree? Am nga jotu muur, am nga jotu tëj appartement, am nga jotu si lu ñu wax dindi ay caméra de surveillance yu fa nekkoon. Ngeen ni dee bi louchul quoi, ngeen ni dee bi louchul, c'est pas louche. Ñu ñëwaat, policiers yi wax ba léegi de, waa DIC ñooy wax ba léegi, division des investigations criminelles ñooy wax ñu ni bi dee bi amee dañoo ñëw ñu xool yan téléphone ñoo doon borné au moment du crime zone kër Aziz Dabala. Ñu xool ñu gis ci téléphone Nabou Leye. Waxuma ko, du samay wax, ñoom ñooy wax. Léegi waa yow sa xaritu benn bakkan, ma répété, sa papa ki tax yow tey ñu xam la à travers le monde, ki nga xam ne da doon dem ci producteurs yi naan leen jëlal leen ma Nabou Leye, dafa am talent, buñ ko dékkee micro muy wax ci yow day fier, danaan Nabou Leye sama, Nabou Leye sama, Nabou Leye sama produit la, sama doom la. Ndamoo la, tiitaroo la fu ne. Waaye kooku buñ koy rey, waaye yow sa téléphone lan lay borné ci wetu këram? Police a wax de, man waxuma. Na Sénégalais yi bàyyi naafiq à un moment donné. Te Aziz Dabala, billahi wallahi wa taalaahi, je vous défie, képp ku laal ci deewam wala nga def ci benn appel, dina la di nga ko fay fii dunya wala axira. Pour yéen kon Aziz leen koy rey nii mu yomb, après ngeen dem nekk continuer seen vie. Non, il va vous hanter vous tous, il va vous hanter vous tous, billahi. Te amoon na cër ci Yàlla de, parce que gars yi seedal nañ que ni jullikat la woon. Métier nag métier la, mais au moins am na seede boobu, même imaamu koñ bi seedal nag ko. Ñi ko waroon seedeel nan que ni woon du tardé waxtu. Bu leen xeebal nit cër ba mu am fa Yàlla, déedéet. Man ngeen gis nit muy naan sàngara di tërë fekk waliwu la de. Am ñoo xam ne seen deret dafa diis. Am na doomu aadama yoo xam ne seen deret dafa diis, bu laalee suuf rek suuf day yëngu. Barki alxuraani karim. Nit ku tuuti kii, nit ku tuuti kii, nan la ko cinq personnes mën a tiimee di acharné wu ci kawam? Ki benn nit sax mun la dékku. Aziz dafa tuuti woon, Aziz dafa tuuti woon. Ma rek nga Sénégal ku fa nekk wutal tul, wutal tul de, wutal tul. Parce que gis nga xoolal Billaahi, da ngay ànd ak say nit sax yoo xam ne ñoo la gën a jege ci àdduna, ngeen ànd di dem fenn guddi wala dara, ñoo lay poignarder dans le dos. Barke Seydina Mohamed, rey la ci maali poro. Sénégal boo fa nekkee, wutal tul, wutal gàllaaj, yoral sa fetal. Barke alxuraani kërim, sinon lay rey. Tulal ba ku la jam xam ni yow mii sa der dafa dëgër, te yow boo ko jekkoo bu ko moy. Léegi gars yi dañuy déglu Modou Ba. Modou Ba la ñuy déglu mu ñëw ci moom la wax. Tey dañuy arrière cassette yi, suñu paree nag ñu jël kenn par kenn, ñu wax su xalaat, te duñ tuumaal kenn, duñu wax kenn lu ñaaw, duñu wax kenn lu bon, parce que man li may wax rek, sama live ay vues tiitalu ma, ay 40 000 personnes tiitalu ma. Xam nga man la moom ak lan, man quantité bi amalu ma njëriñ de, qualité bi moom amal njëriñ. Liñ fii wax ñu jëlee ci njëriñ. Na leer. 200 vues ak 3000 laa yemale ci respect ak ci dëgg képp. Voilà, léegi ñu jël ñu déglu Papa na Course la mu waxoon ca feeya. D'accord, ok. Modou Ba, Modou Ba, maa ngi numéro, mënoon naa ko woo de, mais du ma ko woo. Waaw, ñu ñëwaat tey moom live 2 heures de temps bi nii, dañuy arrière 4-7 bi pour sénégalais yi xam ni ñaar ñi, en plus cet homme là dafa mérité ñu rendre justice, parce que ala kulli haal moom dee na. Saa li metti, li metti daluñu ñun de, li metti dalu ñu nekk ci kaso bi de, parce que ñoom ñi ngi ci kaso bi, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, seen mbokk yaa ngi leen di dugal ay ceeb yu neex, bu ñu bëggee cigarette tux, des fois bu ñu namee sàngara ñu jënd leen sàngara ñu naan. Mais kii nii dëddu na àdduna ilaa abadan, dootul ñëwati. Soit seen waa kër yépp ñu fekk ji ko rek, waaye moom doot ñu ko gisati, doot ñu gisati souriram, doot ñu lekk dërëmam. Dafa metti. Rey nañu yaayu jaamur, rey nañu yaayu jaamur, comme ni ñu reyee yaayu Cheikh Touré, comme ni ñu reyee yaayu Cheikh Touré. Sénégal, il faut ñu bàyyi nëpp nëppal, il faut que justice soit faite en fait. Justice ñu am, foog ñu am justice bu sadique, justice boo xam ne xoolal, bu ñu jàppee genre mel nii, dañ leen di teg nii, xoolal, ñëpp di leen gis, ñu leen di torturer, xam mettit mu mel. Des fois dañuy wax kaana yi dañoo sadique, américain dañoo sadique. Non, non, ku rey da nga mérité ñu rey la. Ba pare nag, bu dee sax ay reyu accidentellement, d'accord, mais rey planifié, teg sa plan, ñëw fekk nit ki ba biir këram, xaaroo ko sax ba mu génn ci mbedd mi, rendi ko comme xaj, jamate ko, saccagé ko, ba pare nag di ko tuumaal ay yeneen affaires yu gën a garaaw, di augmenter, di jamate xolu yaayam, sëñ bi. Léegi loolu bu dul soxor lan la? Après ngeen bëgg fi nekk, non, c'est-à-dire def leen attention nit ñi. Kun ci woo defoo defaanoo, yow ak waa dig la. Non ce ne frega un cazzo. Ñun suñu yoon new ci. Képp kun ci woo, demal nga wuy ji. Boo setee nga setal sa bopp, nga dem, Yàlla Yàlla defal jàmm. Boo setul, boo ci xawee am ay louche louche sax, xolal, rendre compte justice, nous on en a rien à foutre. Ki dee moom, Sénégal toujours ki mbir yi dal ñoom dañ koy fàtte. Après bëgg di protéger ay nit parce que oui, am nañu benn statut bi. Man déggoon ma la, man Tarba maa ngi numéro am, day waxtaan snap, mais sama yoon nekkul ci affaire bi, fekkew ma, gisuma, woowu ma ko, police aka woo, na dem wuy ji. Biñ fi jàppee Wally Seck, loolu laa wax. Fii dëkk bi, képp ku fi def wala nga wax fi wala nga laal fi alal réew mi wala nii, amul Masamba, amul Mademba, amul Jean, amul Paul, wuy jil. Medina ñoom ñii ñoo ko xam. Modou Ba wax na ko, Modou Ba nee na Pape Medina moo leen di jox paas màggal chaque année. Ñoom ñoo war a dem wax kan mooy Pape Medina ak ñaata xaalis la leen di jox. Te man jàpp ma ni sax looloo indi problème bi. Defe naa ni ay xaalis yu ñàkk fayda yooyu, 1 million ak ay 500 000, te ñu ni Nabou Leye yoroon na nattu Aziz Dabala, ñu waxante dëgg.
Affaire bi am na leneen lu dul ay xaalis. Pour man du xaalis, nañ dàq teesu xaalis.
Daf koy dundee, waaye daf ko doon dundal.
Sama mag la, ñoo bokk ndey.
Man nag.